Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Mbokk yi ñu seetaan ci Kër Niang TV, ñu ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm ci seen chronique tay bii. Image yi ñuy gis di ko jàkkaar lool jar na ñu posé ay question, maanaam ay laaj ngir sénégalais yi mën cee tontu, rawatina ñi ànd ak Sonko. Ndax li jar na ko? Kii bu deewee xanaa kon Sonko moo ko gën, wala sax bu faatoo xanaa kon ay mbokkam, mbokki Sonko ñoo leen gën. Mbir mi dafa leer naññi, ndaxte Sonko la ñuy tuumaal, dëgg la wala du dëgg? Sonko, Adji Sarr, Yàlla suñu borom mi leen ko xamal, ñooñ ñaar rek ñoo mën a wax li ciy dëgg ak li ci dul dëgg. Kon tey jii manifestation yi nga xamante ni mi ngi am, ñuy taal di yàq ay bus, di yàq liggéey jàmbur yi, loolee lu mën a ñàkk la. Bu nekkoon ni sax réew mi taxaw, d'accord naa ñu def lu ni mel, waaye kenn nit moo taxaw te nee nan kenn nit kookee mooy defar Sénégal. Kon laaj bi mooy kenn nit kookee defar Sénégal moo ne demoon na ci élection 2019 yi de, ana lan moo tax wote luñ ko? Bu leen ni ma Macky Sall dafa sàcc élection yi de, d'accord, Macky dafa sàcc élection yi. Lan moo tax bi Macky sàcc yooyee élection génnu leen jàmmaarloo Macky Sall, ñu xam ni Sénégal la ñuy xeexal ñun ñëpp? Bu boobaa sax bu amee ay taal ak ay toj wala ay nit ñu ci faatu danañ ko mën a comprendre, waaye lii du Sénégal moo taxaw, benn nit la ku naan Ousmane Sonko ñu tuumaal ko tax ñu bëgg a taal réew mi ak di def loo xamante ni mën naa ñàkk. Bu nekkee ni Sonko la ñu bëgg mu yor réew mi, dañu ko waroon a votel 2019, wala sax Sonko mii ci boppam ni mu génnee woote daan ni combat bi combat dee la. Kon Macky Sall bëggee sàcc élection yi noonee la waroon a génnee daal di taxaw wax lu mel noonu. Bu ko defee bu boobaa ñu xam ni Sénégal lañu jiital, waaye du intérêt benn nit. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ànd ak Sonko, Sénégal moo leen ñor wala jëmmi Sonko ji? Aha, loolu de ab laaj la, ndaxte bu ñu gisee li fi Macky Sall def lépp ci loo xamante ni dara baaxu ci, kenn génnul manifester, kenn génnul taal, kenn génnul wax dara, tey ji ñu laal Sonko ngeen bëgg a génn, kon dañoo jaaxal lool bu ngeen nee réew mi moo leen ñor. 2017 ñëpp xam na ni élection yi nga xamante ni moo di élection législative yi dañu ko truqué, maanaam dañu ko sàcc, ndaxte 2 heures du matin kenn du ci joxe ay élection ay résultats te kenn déggu leen. Niki noonu parrainage bi, loi bi nga xamante ni président Macky Sall barki Demba Ndiaye la ko woote ngir lu mu bëgg a def ci réew mi mu daal di koy def, waaye yemu ci de. Élection 2019 yii ay xale yoo xamante ni amaguñ sax 18 ans ñu gis leen ñuy voté, xam nga ne loolu sàcc élection yi leer naññ la. Ana lan moo tax lii lépp bi mu xewee génn def manifestation? Macky Sall 2016 bi muy changé constitution bi, ana lan moo tax génnuñu? Tey Sonko mii ngeen bëgg a fal moo ne fii mu taxawee foofee la Macky Sall taxawee woon 2012 ba ñu fal ko. Gis ngeen tey li ñu ci fekk Sénégal. Bu nekkee ni dañoo bëgg ku ñu defalal réew mi wala sax ay yërmande moo tax ñuy falaate, na leer nañ ci bopp nit ñi. Bu ko defee ñun ñëpp mën a toog noppalu ji. Ñun ku ñu defaral suñu réew lañu bëgg, waaye bëgguñu ku ñu yërëm jox ko suñu réew mu toog suñu kaw ëllëg comme ni ko président Macky Sall defee. Kon nag li ngeen xam ni lépp lu ngeen yàq ci seen ay compte ci ngeen koy fayaatee, ndaxte Total a ngi nii génn na def bilan, nee na 2 milliards ak lu teg la ñu ko yàqal. Ngeen foog ni Macky Sall moo fay loolu wala Sonko? Déedéet, ci keesu Sénégal ci boppam la ñuy tibb jox français yi muy waa Total. Ni ko noonu Mamour Diallo bi ñuy tuumaal xaalis bu bari boobu muy 94 milliards, këram googu ñu lakk day dem trésor état bu Sénégal tibb xaalis jox ko ak mboolem ñi nga xamante ne ay boromi doole lan te yàqule. Man nag ñi nga xamante ni sax ñoo ma gën a mett gën maa naqari mooy ñi nga xamante ni ay néew gi doole lan te yàqule, nga xamante ni liggéeyun, gaañu nan, dóor nañ leen, tëj nañ leen ci kaso bi. État bu Sénégal du leen dédommagé de, waaye nit noonu Ousmane Sonko tamit du leen dédommagé.
Yow Adji Sarr, yow laay waxal.
Mbir mi nag Yàlla rek moo ci xam dara.
Tey Sénégal bu tàkkee, na la leer ni yow yaa ko taal.
Waxuma Sonko am dëgg, waxuma Adji Sarr am dëgg, waaye la am te leer mooy Sénégal buñ dee tànn, bu ñu tànn ci ay yërmande, nañu tànn ci ku ñu bëgg a liggéeyal suñu réew mi.
Tey bépp bakkan bu fi dee wala mu rot fi, na la leer ni yow Adji Sarr, yow yaa ko rotal. Yow Adji, tax nga tey ma rusa doon jigéen.
Bu fekkee Sonko ngeen yaakaar ni moo ñu liggéeyal suñu réew mi, kon nañu jël Ousmane Sonko teg ci àll ba te daal jël Sénégal jiital.
Yow Adji, lan moo la war a mën a jalal tey nga mën a hypothéquer avenir u Sénégal ak avenir u Afrique?
Bu Macky Sall defee naka su dul noonu, ñu daal di wàcc manifester, waaye bu ñu bàyyi ba Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom lañ jàpp ni moo bëgg a jiite réew mi ñu koy laal, ñu bëgg ànd ak moom, ndaxte Sonko kat mus fee woote ci manifestation ci Sénégal, waaye bi ñu ko bëggee laal rek la daal di génn woote ay manifestation.
Président Ousmane Sonko bi nga xam ne tey dafa wane dëgg, taxaw temb ne day jàkkaarloo ñi nga xam ne lépp lu ñu dal ñoom ñoo ñu ko teg. Yow Adji Sarr, en tant que jigéen, xale bu ndaw am sa avenir ci sa kanam, lan moo la war a
Te ni ma ko waxee léegi na ay musiba yu bari yu xew ci réew mi te kenn déggul mu daal di woote.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw سعي بقاء بفيك يا الله.